Gelongal TV.
Mbokk yi, tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci histoire Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Seydina Omar nag nekk ñaareel ci ñi ñuy tuddee alxulafa ur rashidun, bokk it ci ñi gën a màgg ci nitu histoire yi, bokk it ci njiit yi gën a màndu, nekk kenn ci fukk yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégalee woon na leen ci aljanna. Omar ibnul Xataab ñu ngi koy dàkkantele Abul Xafs. Mu ngi dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mbokk ci juróom-ñaareelu maam.
Wax ko Abu Jahlin, wax ko rek loo koy ragal a waxee ci sama kanam. Xanaa seen waa ji jàngalu leen ngeen bañ a ragal kenn ku dul seen yàlla ji? Tànkam yu salte yi, lu mel nii lañu Muhammad di woo, lii moo tax mu bëgg ñu ragal ko.
Wallaahi, gëm naa ne yow yaay ki gën ci ñaar ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, te ñaanu yonent bi du ak neen. Bi Omar àggee ci këram ba daldi fëgg, ci la déggee ñoom ñu toog di jàng alxuraan.
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Waaye ci noonu muy jàng ba àgg ci aaya bii di wax ni: aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Aaya géew gu mu ci àgg rek daldi ne leen: man dey maa ngi nii di gàddaay, képp ku ci bëgg sa ndey ñàkk la rek nanga ma topp ci ginnaaw xur yi. Bi jullit ñi jaayante ak Seydina Omar ba àggal, ci la daldi def benn xutba. Ndax man dey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa toppoon ci ginnaawam, di ab jaamam, di ab surgaam ba Yàlla jëree ko fi. Te it am naa ngërëmam, maa ngi ciy sant Yàlla. Fas naa yéene it, warlu naa ci sama diggante ak yéen, duma leen dugal mukk ci loo xam ni da leen di faagaagal. Saa bu ma leen yabalee ngeen dem xare ji it, man maay doon woy juru njaboot gi ngeen fi bàyyi ba ba ngeen di dellu si. Wax ji nag maa ngi koy wax di jéggalu Yàlla, di jéggalu sama bopp te di leen jéggalu. Ñu jox leen rendez-vous histoire Seydina Omar ci jamonoy weeru koor gi. Bientôt sur la chaîne YouTube Gelongal TV.